الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Waaw, noo ngi nuyu mbokk yi ci béréb bi yëpp, di leen jaajëfal, di rafetlu kàddu yi fi jot a jaar ak mboolem mbokk yi ci doon njañse. Waaw, di dellu si rek ci baat bi nga xam ne booba ba léegi bokk yaa ngi koy wax, mu mel ni tasaaroo na ba xam naa bokk yi ko jël sànni ci mbedd mi lañ ci bëggoon léegi ñu am ko ci, te mooy baatu toog muy dox. Bala maa ñëw ci jëmmi baat bi ci wolof ak jubluwaay bi, damay delsi ci fi yëf yi, maanaa sabab bi baat bi tasaaroo. Wax ji jaaroon na fi bu yàgg, bañ ëcc ko ba lawti lawtee ko ba tasaare ko ci mbaali jokkoo yeeg mbaali pencoo yeeg jokkoo yi, ni ki réseaux sociaux yi, juróon na fi coow lu bari. Te fekk booba menn mbokk mooy waxtaan wala mu bëgg a wax yóbbu ko ci xaal bu mu bëgg a leerale cant gi mu ëmbal sëriñ bi ci ay xéewalam ak yu ni mel. Loolaa taxoon mu génne ko. Ñenn ci ñi nga xam ne duñ may murid yi dara daal di jël loola ëcc ko tasaare ko ba mujj ñu def ko ab xuloo akub werante ba àggale ko fu mu àggut. Lenn ci bokk yi ne ci yoon wi it nga xam ne lu jóg ñoom ñu wàlli ca, mel ni ñuy jàppale ñooña ba mu àgg fa mu àgg. Loolu juróon na fi coow. Mu mel ne nag dafa yeesaat ci jamono ji, dañ ko yeesalaat. Ñeneen ñi ko génnewaat nag dafa am ñoom jubluwaay buñ ci am. May faral di wax ne nanu moytu léeg-léeg lu ñu sànni ci mbedd mi rek nun ñu bëgg koo jël moomale ko suñu bopp, wala loo xam ne sax dañ koo sànni ci mbedd mi waaye nun lañu ci jublu, nu nit nu daal di koy gàttandoo nu bokkut ak nanu ko war a gàttandoo. Maanaam niñ koy jëlee faaw na di ko xoolit nun, ndax lu niroog la ñu wax mi ngi ci nun, ak ndax loola la ñuy dund wala déet. Yooyu yëpp ay yu mat a bàyyi xel la. Ñi ko mujj a sànni ci mbedd mi nag, bu fekkoon ne dañ ko indi ci mbedd mi te Yàlla tax, te soññ nit ñi ngir ñu liggéey tax, su boobaa réew mépp a koy bokk, ñi bëgg lu baax, bëgg yiw, bëgg développement, bëgg ak góorgóorlu, ñëpp a ciy ànd. Te su boobaa dañ ñu cay fekk, ndax nun li nu sant, li nga xam ne moom la borom yoon wi sañce yoon wi, mooy liggéey ak jaamu Yàlla te tegu ci ay teggin. Liggéey ak jaamu Yàlla ci xam-xam te tegu ci ay teggin. Loolu boo doon tënk yoon wi loo ko génn. Loolu nag boo tàmbalee mboorom yoon wi ba fii nga toll, ñi ci gën a fés, gën a liggéey ci réew mi ba ci bitim réew, fii ci yoon wi lañu bokk, ndax loolu mooy yaru yoon wi, da cee bokk. Ñaata ngay mën a lim ci dëkk yu ñu sanc ngir liggéey ak jaamu Yàlla? Ñaata ngay gis ci ay projet yoo xam ne yoon wi taxawal na ko ca bam jafee nag, bam jafee, ndax mbooloo mu indi ab raay ci dëkk ba dëkk, tabax jumaa ju toll nii ca booba, nga xam ne booba colonialiste yi ñoo fi nekk, booba la gën a jafe, booba la jumtuwaay yi nga xam ne ci la ñuy yenoo ko yóbboo gën a jafe. Sa naal yi mujj ci jamono jii ñu toll, saa bu ne yow yaay jiitu ca kanam ci ay naal, ci ay projet, nga xam ne sa naal wi gën a wi mujj te gën a yem, nga xam ne yaa ngi sax yaa ngi waaj yeneen naal, waaye wii rek ab jàngukaay la. Nga xool saa bu ne yow li ngay taxawal luy jëriñ doomu aadama yi la, luy jëriñ mbindeef yi la, luy jëriñ nit ñi la. Ndax ki sos yoon wi daf ne bu dul woon ak alxuraan ak xadiis ak jëriñ mbindeef Yàlla yi, kon duma fanaan ci kaw suuf ci àdduna genn guddi. Waaw, lawla alxuraan wal xadiis wa manaafiul muslimina maa bittu fi dunya laylatan waxida, aw kama qaala radiyallahu anhu wa nafaan abi. Koo kii nag nga xam ne loolu moo di doxam, xet li nit ñi ak gindi leen ak laabire leen ak jubal leen, xamal leen, teg leen ci yoon. Noonu mu tudde yoon wi, noonu mu tërale yoon wi, moo tax ñi ko fi wut ñëpp noonu la ñuy doxe. Naal wu mujj wi nga xam ne naal la woo xam ne jariñ mbindeef yi, xamal leen, gindi leen, jàngal leen, 37 milliards moom la woo xam ne dërëmub état demu ci. Nga dem ca Masalikul Jinaan.
Maanaa loolu sax di ko tudd da ko dul jar, ndax itam wax dëgg Yàlla lu ne fàng kenn du ko jeex. Moo tax nun bu nu deful ndànk rek dañu tabbi ci yenn piège yu ñàkk fayda yi nga xam ne maanaa ay fiir la yoo xam ne ay noonu koy sànni. Léeg-léeg nag ñoom itam réere guñ réere yoon wi day tax dañuy gis lu ko niru. Buñ gisee lu ko niru daat koy sànni. Nun itam bu nuy dund lu ko niru te xamuñu lii lu mu wa ilaa boog ñu nu ca seen jaawale ga nun nu jaawale ci li nu yor. Léegi damay dellusi ci baatu toog muy dox. Dafa am yaar yu am yoo xam ne ba léegi nit ñi xàmmewuñ ko. Toog muy dox bokkul ak toog ci luy dox. Dafa am ñoo xam ne dañoo toog ci luy dox. Boo toogee ci luy dox nag, doxug loola dalay yóbbaale ca dox ga muy dox. Yow doo mën a ñàkk a dox ci biir doxug loola. Toog muy dox ak toog ci luy dox du benn. Daa am ñoo xam ne dañoo toog ci luy dox, danaa ci ñëw. Léegi nag toog muy dox, ginnaaw ba ma waxee ne jubluwaay bi bu fekkee ne mooy ñi koy wax dañ ne nit ñi nag waruñoo toog rek, bëgg a toog rek te bëgg lépp di dox. Su boobaa noo ñoom noo ca bokk aw déggin akuk bëgg. Su boobaa jarut coow. Loolu ki koy wax sax moom da koo concerné, ñëpp la ñeel loolu. Toog noonu defoo dara te muy dox moom, loolu sëriñ bi da koo tere, yónneen bi da koo tere. Gis nga kam doon fàgguloo ca, dégg nga, matt ma. Loolu moom lu leer la lu fi ne loo xam ne jërul wax. Léegi nag loolu kon ña ko sànni bëgg caa ndax def ndaqum ginaar waxaale seen soxla, mbaa ñu am ñu ñu bañ, mbaa ñu ñu contre, su boobaa ñoo ñoom ñoo ca bokk yem. Te it fekk na lu mel noonu nun noo nga ca. Léegi nag mu des li ko niiru ak itam jëmmi loolu, ndax am na wala bal na, mën naa nekk wala mënta nekk. Aha kay, toog muy dox am na, waaye nag ay tolluwaay la, maanaa deesu ko njëlbeenoo. Toog muy dox, toog rek sa mbir di dox, déedéet, kenn du ko tàmbalee. Bari na nag ku koy wax koo xam ne toog muy dox la, fekk toogut muy dox, bu doxut du dox de. Xam nga ndax sa bopp it baaxut, dañuy xool ba xam ki koy wax moom mi ngi toog muy dox wala déet. Toog muy dox dafa am, dox muy dox am, sëgg ak siggi muy dox am, yëngu muy dox am. Amaa toog muy dox genn gii nag, baat bi jëmmi buñ ci delloo, nit dana di liggéey, commerçant bi ci misaal dana di dem ak a ñëw, bitigu mbagg, dugg ak a génn, dégg nga, ba àgg ci étape ci marxala boo xam ne nag léegi nag toog muy dox la, day toog ci piliyaanam léegi ñeneen a koy liggéeyal, day téléphoné rek ñu naan sëf nañ, yóbbu nañ camion ba ma nga jëm Fuuta, ma nga wàcc ji ay banta ki seng mbaa nangam, bu dee ceeb ak dugub la wala lu ni mel, dégg nga, bu dee conteneur la, ba fu mu àgg ca ñuy yëngu ca loola. Kooku mën naa toog ba noppi muy dox, ndax am na ñu koy liggéeyal, waaye njëlbeenoowu ko. Ka ca bureau ba it loolu dana dem ba àgg foofu nga xam ne day toog ci bureau am, taal climatiseur am, dégg nga, ñay doxal a ngay doxal, moom dafa toog te yëf yaa ngi dox. Borom société bi dana koy def, waaye tolluwaay la. Waaw, kon booy dàq it da ngay xam li ngay dàq lu mu. Waaye nag ki nga xam ne da koo wax nii te fekk da koo wax nii rek, waaye nag toogut muy dox ndax ma ngay dem ak a ñëw. Am na loo am na loolu nag nax sa bopp la, maanaa am na loo xam ne boo doxut du dox. Sëriñ Abdul Ahad da daan wax ne ku toog te sa toog jotul da nga jógaat. Kon jàpp naa ne bu fekkee ne ku ne ku toog la rek noonu te yënguwut, loolu moom sëriñ bi da ko teroon. Mu des nag lii nga xam ne sëriñ bi daf ko faggu ci mbaaxam, ci liggéey bu mu liggéeyal Yàlla, ci coonaam bu metti boobee, yiw wi mu ko jural ba am ñum wàll ci ngërëmam loolu yi nga xam ne kum ko gërëm da ngay am mbooloo muy yëngu, dégg nga, di la liggéeyal nga toog. Loolu dafa am ci yoon, loolu duñ ko dawul, maanaam du day ñaari sew-sew yu nu séq, maanaam ñi tayal te yaafus te war a yëngu te yënguwuñ, loolu moom yoon wi da ko dàq. Am maanaam ñi nga xam ne ci teraangay sëriñ bi, ci seenu ci liggéey bu seeni maam wala seeni wayjur liggéeyal sëriñ bi lañ amee ngërëm loo xam ne am na ñu leen di yëngul, ak ñi nga xam ne ay sëti Sëriñ Tuubaa lañ, nga xam ne am nañ ay maanaam buñ yëngoog buñ yëngut ci barkeb sëriñ bi ak ci ngërëmul Yàlla ak yonentam ak ci lim fàggu nga xam ne da koo ñaan, loola moom ku teg sa bët, ku dofut junne jàppale di xool di ko gis. Loolu dafa am, loolu itam duñ ragalee ba bañ koo tudd. Nga xam ne sëriñ bi leen dafa xéewal yoo xam ne bu ñu yëngoog bu ñu yënguwut faw am ay teraanga yu la di dikkal guddeeg bëccëg. Loolu dafay am, loolu mbirum sëriñ bi la. Waaye du caagee ne nag ci ñépp lay walaabal, du caagee ne itam nit ki day jékki-jékki rek njëlbeenoo ko.
Ñu ci baree bari dañuy ne ci ndigalul Yàlla ko yonentam, ne ci bëggug sëriñ bi ba mujj sëriñ bi den fajal seeni aajo. Waaw, parce que itam day sew-sew yoo xam ne bu ñu ragale, bu ñu yeexee rek mën naa yàqaale lu baree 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 bare. Waaw, maanaa pajuk aajo, ngërëmul nitu Yàlla, sëriñ bi def barke ak ngërëm ak yu am solo yooyu daf cee liggéey liggéey boo xam ne ña ko jiitu woon, maanaa lii loolu moom dama koy beral waxtaanu boppam spécial, lim wax ci yi ko wuy si ak niñ ko wuysee ak ni mu koy rafaatale ki ne ci ndigalam ak bëggam. Loolu nag ragal lii du tax ñu dàq ko. Ñoom nag dañuy jaawale yaar yu bokkut. Kooki nag nga xam ne loolu la moom ak dañ ko maanaam ak pàgguteef la, nga xam ne maanaam moom yoonam nekku ci, dañ ko fàggul. Kooku it day am lu ko war, du caagee ne day jël loolu di ko caakaayoo mbaa mu koy foye. Day ne ci ndigalul sëriñ bi, te loola itam mu koy jàllale ci jaami Yàlla yi. Te loolu saa bu nu xoolee gis ñooñee noonu la ñuy dunde, leen di dikkal ci xéewal lépp dañ koy joxewaat. Waaw, kon nun dafa am lu fi ne loo xam ne amul tur ci gaayee, xamuñu ko ñoom, àgguñu ci, àgguñu foofee. Ragal leen nag du tax nu di ko, du tee, du tax nu di ko bañ a tudd. Lu ko niru it te bokkut ak loola itam du tax nuy tudd lii ba duñ ko leeral. Kon liggéey ak jaamu Yàlla moo sos yoon wi, waaye itam nag barke ak may, dégg nga, loolu li ci sëriñ bi am ak ñim ko fàggulee ak njabootam ak ay sëtam ak ay seexam ki taalibeem, loolu day lu leer loo xam ne danaa ko beral spécial boole ko abyaat yi nga xam ne tudd na ko. Waaw, bala mu waxoon sëñ Massamba Diop Sam bu mu ko ca woolu googu mu ko doon woolu, woolu biir ga, mooy ca ba mu géntee sëriñ bi ne ko yéex a wuy ji dana xañe ab cër ak wàllu yu moom loo su ko aw des géntam googee. Xam nga ne ba mu ñëwee ya sëriñ bi tudd rek doy na sëkk. Waaw, anwaar ak asraar ak manaafiu dunya, manaafi xuyru dunya wal axira, yooyu ma ko tuddal ni ko dañ fiy faral di ñëw di ma gane si. Waaw, te buñ ñëwee dañuy bëgg ma boole leen ak kenn. Waaw, waxtaan woowu dinaa ko wax nam demee fa mu tàmbalee ba mu jeex ak abyaat yu gunge yooyu. Waaye daal dama bëgg nu bañ a dugg ci loo xam ne nun dañ ko romb, néewnu foofa, ak waxi caaxaan yi nga xam ne léeg dañuy jël rek sànni nu ko, nu jël ko di ko ëcc ka àggale fu mu àggut. Dafa am lu fi nekk lu wér lu leer. Yoon wi du yoonu caaxaan, di yoonu dëgg, dégg nga, di yoonu njub, di yoonu xam-xam. Waaw, ki ko taxawal da koo sonne, da koo teg ci dëgg. Waaw, saa boo demee ba gis lu wuuteeg njàngalem sëriñ bi rek, yow yaay taxaw wane ni lii moom la. Waaye nag du tax nag mukk li fi nekk ci dëgg nu dem ba di ko ragal a tudd mbaa nu koy jaxase, te yu mel nii rek moo koy jur. Waaw, incha allah des na del si spécial ci lan mooy barke lu dig ceex may sëriñ bi ne ci ndigalam, am ngërëmam, yooyu yëpp li muy jural nit ki. Waaw, ak xéewal yi nga xam ne Yàlla jaarale na ko ci sëriñ bi, mu faggul ko ak njabootam, faggul ko ak taalibeem, ay taalibeem, faggul ko réew mi mu dëkk. Réew mi bari na yu fii feeñ yoo xam ne loolu yi danañ ci ñëw. Waaw, ci ñaanuk sëriñ bi ak jaamu yàllam ak lam daj moo jur loolu yi. Waaw, pàgguteef yooyu yëpp des na ci dikk incha allah. Waaw, waaye daal ñu bañ a jaawale baat boobu, toog muy dox ak toog ci luy dox. Waaw, toog muy dox ak toog ci luy dox ak tolluwaayu toog muy dox, kii toog muy dox fu mu toll ba toog ba mën a toog muy dox, ndax bu fa tolloogut bu toogee du dox. Waaw, ak itam liy dox li koy doxal, maanaam am na koo xam ne faaw daa war a yëngu, bu yëngoo mu dox, bu doxee mu dox, bu taxawee mu taxaw. Waaw, loolu la mag ñi daan wax mërsëgu tànk dafa am. Am na koo xam ne junni bi mu la war a jox faaw nga génn ca mbedd ma mu tase fa ak yow, boo fa génnutoon, boo génnutoon ba taseeg moom ca mbedd ma doo ci jot. La ñuy wax wërsëgu tànk. Am na koo xam ne bu yëngoo am, bu yënguwut du am. Am koo xam ne bu yëngoo ak bu yënguwut lépp day am. Am koo xam ne nag lu mu yëngu-yëngu.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa